Kan mooy arrêté maire Mbour Cheikh Issa Sall? Kan moo koy teg ci benn place, waxtaan ak moom, échange ak moom, ni ko mënoo jiite ab dëkk te xamoo historique gu dëkk ba? Cheikh Issa, mënoo fekk ay nit yu dëkk seen dëkk, sos ko mu nekk dëkk histoire, tudd Faloox, tudd Kër Madiagne, tudd Kër Samba, du tudd Mburoox, dëkk yi nga xam ne yépp dañu wër Mbuur. Jamonoy dox ba village yooyu benn bu nekk nga bootu ci benn commune rurale. Mbuur, Yàlla dimbali ko, Faloox bokk ci moom, ndax bokk ci woon Malicounda. Yàlla dimbali ko, Kër Samba Lawbe Jeng bokk ci moom. Nga xam ni Kër Samba ak Malicounda Nguxuj dañoo taxaloo. Nga xam ni Malicounda Nguxuj ak Kër Maysa Fay dañoo taxaloo. Kër Maysa Fay ak Malicounda Ngookaar dañoo taxaloo. Cheikh Issa, mag yi nekk Mbuur nañ la xamal ni Faloox ci wàllu histoire bokkul woon ci Mbuur. Dañu amoon seeni ay tool, am seeni ay cosaan, mu bokk ci politique bi nga xam ni moom la collectivité territoriale di dooleel. Ñi nekkoon ci dëkk yooya, jaayoon suuf yooya wala ñu lotir ko, seeni ay commune dañu leen doon accompagner ci wàllu papier, te ba loolu moo existe ba tey. Loolu am Faloox. Cheikh Issa, carte yi la fal gënta valable carte yi fal Fallou Sylla, gënta valable carte yi fal dam si Yàlla sa Tafsir Diouf, gënuta valable carte yi fal Mbaye Diagne, gënuta valable carte yi fal Abdou Mané, gënuta valable carte yi fal Moussa Ndoye. Cheikh Issa, ñi ma la tuddal ñëpp, majorité bi faatu nañu. Est-ce que yaa ngi ci bàyyi xel? Ana Moussa Ndoye, ana Abdou Mané, ana Tafsir Demba Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Issa, Faloox li nga fay def xel mënu koo nangu. Fallou Sylla maire la comme yow, dañu ko fal légalement, mu jiite Mbuur, am fa ñaari mandat yi nga xam ne wóorul ba xam yow di nga ko am, ndax ci benn mandat nga toll. Waaw, Mbuur bari lool ay déception. Cheikh Ndiaye Mbour téléphone nee na la contre ma la, mais mënuma tey joxe sama xalaat ci dëkk bi, parce que bi ngi dugg ci politique def ma fekk may évoluer ci wàllu politique. Man, je vous dis la même chose, mënuma tey joxe sama xalaat ak sama position ci Mbour ak keneen ak keneen ak keneen, pour ñu rappeler la à l'ordre que monsieur le maire dafa am ay lourdes responsabilités yu tegu ci sa kaw. Doomi Mbuur mënta nekk baadoole ci kanamu doomi Mbuur. Kër yi ngay nangu ci Faloox, ndax ni ay da ngay def régularisation wala ay lotissement yu des wala ay nit ñu jox seen ay kër te xëy na régulariser wuñu ko ci wàllu papier ci mairie, mais c'est à vous de régler ça. Mais du da ngay ñëw pour torturer nit yi, pour nangu ci ñoom seen ay dëkkuwaay. Bàyyi kër yombul, bu la yombee am na ñu mu yombul. Ñi am seen ay dëkkuwaay, ñenn ñi sàkke dëkk, ñenn ñi def benn néeg dëkk, ñenn ñi tabax balaa ñuy kuude sax teg ay zinc ci kaw dëkk. Mais ñooñu dëkkuwaay yomb leen comme ni mu la yombee. Bàyyi ban intérêt moo nekk ci ginnaaw? Bu fekkee da nga gis ni am na ay irrégularité yi ci am, mais woo leen, waxtaan ak ñoom. Ku ci nekkul ci règle, nga def ko ci règle, nga bàyyi ko alalam, nga bàyyi ko këram. Amoo benn droit nangu këru kenn di ko jox keneen. Kër ya fa nekk yépp dañu légalement constitué, lotissé. Mais après lotissement yooyu mu nekk ci loxob kenn, mais bu normal ci wàllu papier, da nga koy régulariser, mais mënoo ko jël jox ko keneen. Lii nag nga entamé nii, duñu la ci bàyyi. Amul lu mu ñu jaralul ci xeex. Daañu la def face, daañu dénoncer sa doxalin, daañu xeex ba ci cëppaandaw ja. Di nga may waa Faloox jàmm, Cheikh Issa Sall, di nga may waa Faloox jàmm. Man maa la wax loolu. Waa Faloox di nga leen may jàmm, parce que sa maire bii gën te légal, maire Fallou Sylla. Bu fa defee dara, bu amee ay irrégularité, da nga koy jubbanti, mais doo nangu suuf si ci seeni ay borom. Waa Mbour justice ñu ngi ci xeex bi, mais doo leen ci wet. On est avec vous, on va mener le combat pour Cheikh Issa Sall delluwaat ci histoire waa Faloox, comprendre Faloox. Lii xew Faloox, kenn du ko bàyyi mu jàll mukk ci àdduna.
Mënuñoo jël terrain jàmbur yi di ko sàcc nag. Sàcc, sàcc nañ koy tuddee. Sàcc aussi, sàcc nañ koy wooyee.
Dama ne Cheikh Issa su buggee jàmm kase fii si biir Mbour ak si terrain ak si waa population Falox, na leen bàyyee seen terrain yi, parce que ñoom ñoo ko moom. Ñoom ñoo moom seen terrain, na leen ko bàyyee. Dama ne benn population bu mu nangu keneen di jógee si àll ba fekk la sa biir kër, nga dëkk fi depuis 2019 wala yaa xam ban heure nga fi dëkk, mu jógee fële daal di ñëw fekk la fi nekk kër gi man maa ko moom, parce que Cheikh Issa moo la jox këyit. Population bi nañu organiser wu, képp ku ñu gis mu jógee feneen si àll ba ñëw fi, ñu ne ko kër gi moom moo ko dàq ko sa xaj. Bu leen nangu benn yoon keneen di ñëw fii nii di leen imposer quoi que ce soit. Yéen a nekk si dëkk parce que da ngeen am ay këyit yu leer nañ. Cheikh Issa nag ku mu jox këyit, képp kuy Mbuur waa, Cheikh Issa jox la këyit wala nga jënd këyit si Cheikh Issa, mooy la terrain bi yaa ko moom fa la, xamal ni que këyit yu bon la la jox, da ngaa ñàkk sa xaalis. Ñu fi nekk ñii ñoom ay këyit yu baax, ñoom ñoo fi dëkk, ñoom ñoo moom terrain yi. Képp ku jënd feneen terrain, yaa xam yaa Cheikh Issa après fu ngeen jëm, mais du Falox.
Ñu ngi ci interpeller le préfet de Mbour. Monsieur le préfet, ça c'est une lourde responsabilité. Man, ñeneen ñu mel ni ñun, comme vous monsieur le préfet, comme vous monsieur le maire, comme yow responsable cadastre Mbour, comme yow responsable urbanisme Mbour, ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku nekk am nga sa kër gooy dëkk ak sa njaboot di fa yeewoo. Kenn ku nekk sa kër da nga ko defar ba mu baax. Yéen, man, ñun ñëpp. Mais est-ce que ñun ñoo gën ñiy taaba taaba am benn kër taxale fa benn sàqet, te kër ga ñu am ko légalement? Yow nga ñëw yundul topp ay papier ni ko kër gi ni nga ko amee légalul. Et li ci gën a dangereux mooy di waa dëkk ba wax loolu moom sàcc la. Waa dëkk bi ko waxal seen bopp, sàcc la. Parce que boo ñëwee am sa kër, nga dëkk fa mat na léegi 6 ans, ñu ni la kii régler papier yi mu ngi mairie, wala wooteel tel numéro pour nga régulariser sa gàlle. Nga woo kooku, kooku ni la waaw, kër googu nga dëkk noonu, man maa ko moom, maa ko jëndoon bu yàgg. Waaw, bu fekkee da nga faa bëgg a dëkk daal, maintenant da nga koy jëndaat boo mu fayee 3 millions 500 wala boo mu fayee 4 millions. Mais loolu sàcc la, te ña fa dëkk dund ko ñoo ko nettali. Xool leen ki.
Luy coow li mooy ñi nga xamante ni am nañu at mu bàyyil seen kër. Da ngay gis kër goo xam ne dañ ko tabax ba mu rasé, ba terrasse ko, ba mu ñëw andi kooku yor këyitam. Waa ji day ñëw daal di fëgg, daal ne Cheikh Issa moo ma jox kër gi. Mais ci yan anam, si yan condition la ko joxee? Loolu la ñuy demandé, loolu la ñuy interpeller le président de la République, le ministre de l'Intérieur, le ministre de la Justice, ñu taxaw jàppale ñu si ñi nga xamante ni néew gi doole lañu, ñu ngi fi, amuñu doole, mën ñoo tabax. Mu na leen delloo seen terrain yi nga xam ne moom la ñu moom. Loolu la ñu soxla. Waaw, nañ delloo terrain jàmbur yi nga xam ne moom la ñu moom, parce que ay néew gi doole lañu, amuñu lu ñu tabaxee, amuñu lu ñu fayee, dañuy demeete di ñeen ñi sàkket lañ def, ñeen lu lañ def, ñii marché la ñuy xëy, bu ñu xëyee fi tataay lañ jël yóbbu marché. Amuñu courant, amuñu ndox, amuñu dara. Jéemul si dëkk bi dara lu dul ñëw jël kër jàmbur di ko jaay. Am na ku ne mairie ku ñuy wax certain Mamadou Diop, mooy moo ko représenté fa Issa. Soo demee danaan la bàyyi fi sa këyit, après ñu xool te mu jël këyit dem signé, ñu dem signé ko, dem jox ko jàmbur. Am nañu légitimement att yaa ngi nii normal, am nañu att normal, fay fay fay, att yaa ngi nii depuis ñi ngi am 2013, 2017, 2021 ba 2019, ñëpp am nañ ay at normal.
Muy lu ñuy dénoncer, jaaduwul, muy lu ñu dul bàyyi mukk mu jàll. Encore une fois, je te renvoie, Cheikh Issa, ci histoire Falox. Tey boo demee quartier bi nga dëkk yow Mbuur, muy Golf, foofu moo gën a soxla régularisation. Xam nga bu baax li ma lay wax. Golf Mbuur bokk na ci quartier yi gën a ñaaw ni ñu ko dëkkee, ci ñàkk ay mbedd, ci no ñàkk a respecté norme ci wàllu urbanisme, wàllu habitation, wàllu cadre de vie. Et pourtant xel nit xalaatul dem fa naan da nga koy régulariser, parce que quartier cosaan la. Demal Golf, commencé fa, commencé Golf ni ku amul kayit ñu nangu sa kër. Commencé Golf ni sa ku sa koñu kër génn ci mbedd dañ koy dagg. Ci Golf nga dëkk, fa nga juddoo. Lu nekkul lu régulariser wul foofu, foofu foofu ngay commencé. Ñun ñëpp Mbuur la ñu dëkk, on se connaît. Golf yi gi nga dëkk laa ne ni commencé fa. Golf nag ni mu nekkee benn quartier historique bi Mbuur, noonu la Falox nekk village historique à Mbour. Falox bokkul woon Mbour. Mus naa ko wax kenn sa boy di ma saaga, di ma attaqué, naan ma minable, da nga bëgg a reesal terrain bi la fa Fallou si la joxoon.
Mun ko yëgoo la xew, yëgoo sax la xew. Sa baay bi ngay jéem a défendre te gestion wu dëkk bi nekk ci loxoom, na xool du gis turu Mansour Diop ci Mbour. Man bugguma seen kër yooyu gayen. Man li ma am ci suuf, ça me suffit. Man bugguma seen yooyu noonu, seen yi fi njublang yooyu tax sa booy yi ku leen ku la tudd foofu nag lay teel a dànkaafu. Cheikh Issa, am na ci sa entourage ñu fiy traqué Ousmane Diop Mbour ba mbëkk otoom. Ci sa entourage am na ñuy topp ay taskatu xibaar di leen suivre. Nee leen ñoom ak yow nañu def très attention. Dëkk ku ko jiite, ñu xool ni nga ko jiitee. Bu fekkee dafa am ci sa ay suq yuy menacé waate di mbëkk ay oto ak di topp ay taskatu xibaar, am na benn oto ci sa ay partisans yu topp ay reporters yu MMD Média, muy sama chaîne. Nañu def très attention, nañu def lool ndànk. Ñun fii Mbuur, yow yaa ñu yeex a xam. Cheikh Issa, maire Mbour, yow yaa ñu yeex a xam Mbour. Ku ñu xam Mbour ak département bi yépp xam ni ñun duñu koy bouger benn yota ndax duñu tooñ, waaye xam ni ñun dañuy mus di taxaw di dénoncer lu normalul. Cheikh Issa, ñun duñu sa ennemi, duñu sa ennemi, waaye Yàllaa ñu nattoo ñuy nit ñoo xam ne kenn duñu def ci sa poche, mais ñun duñu sa ennemi. Man bokk naa ci ñi jëkk a taxaw xeex la nga taxaw sa am dem boobu nga xam ni mooy sa mouvement bi nga xam ni moom la ndaw APR yi di demander ba léegi. Lan mooy ndëgër laayam? Dafa war a wax ban tànk la am dem di fecce, fésal ak bokk APR am wala fésal ak bokk fanam. Loolu intéressé wu ma, mais na nga xam ne dossier bu ma teg quelque part la, maa ngi koy suivre. Mais am dem googu noonu ci bi nga koy sos, ku ci jàppoon laa, musuma la contre parce que taluma ci li nga nekk. Duma politique, man bugguma ko. Kon maag yow duñu musa laxasoo ay goj ci li nga bëgg, mais fi ñuy laxasoo ay goj mooy nga am pouvoir ba noppi te sa yërmaande des ci askan wi. Mënoo régulariser Faloox te doo régulariser golf. Xam nga ne yow golf doo ko laal te fa nga dëkk. Faloox ñi fa am kër, may leen jàmm te bàyyi leen. Xoolal ndaw si li muy dund.
Barke sëñ Bamba du la jikk ak man sama kër jëlagunu ko, waaye wóoruma ndax jànguma tubaab, ndax dañu ne indi leen kayit yi, mu ñu ne ma indi leen kayit yi fee. Déglu leen ma, nit bi wax fu la da nga koy déglu. Dañu indi leen kayit yi fee, man ne du ma joxe sama kayit ndax jànguma école. Sama yaay daa dee, samay rakk dee, man donga fi ne ak sama mag bu góor bu feebar. Kon ku ma yërëmul ba ma aw ma doom ji ma mën a fajal gàcca, maa xëy di daal sama doole. Cheikh Issa, sama kër gi boo ko jëlee, Yàlla bu mu la jikk. Kër yi Falox yi boo ko jëlee, Yàlla bu mu la jikk. Man Xadi ma damaa wax loolu. Bu yeboo nag, bu yeboo nañ ma jël si tëj ma kaso, ndax jamono léegi ci ko wax ñu jël la yóbbu la kaso sans osant, sans ordonnance, sans piqûre. Nan ma jël si, buñ ma jëlee yóbbu ma kaso, merci beaucoup, ndax boobaa nan ma jox andi leen ma jox reer. Gis nga réew mi, nañ fi def lu rafet. Jamono daa war a rafet. Dund gi jeex na, àdduna bés day jot nga dee te da ngay laloog sa loxo ndi joor. Barkeb Cheikh Rafal, lu fi waay def la di nga ko añee ëllëg. Cheikh Issa na xoolaat xelam, na bañ a topp ginnaawam, na bañ a topp ñu nekk si ginnaawam. Cheikh Issa na xool fa mu nekkoon.
Incha Allah, fii ak dossier Faloox bi mu ngi continuer di am coow, nga ciy def nii nga ciy def, dañuy continuer porter combat bi di ko xeex. Et fii ak mu ngi continuer ñuy def li ñuy def ñii ñi dëkk Faloox, benn kër benn nit moo koy moom. Nit mënu ko moom ba dëkk fa ba ne nit comme moom ñëw ni ko mairie bi nee na kër gi baaxul, dañu koy nangu jaay ko keneen wala jox ko keneen, te kooku amoon ko ci ab maire. Mais nee naa la encore une fois, seen maire bi nga nekk maire gënta légal maire Fallou Sylla. Dañu leen fal yéen ñëpp suffrage universel, nga nekk premier magistrat de la ville. Dafa am lu muy tekki en tant que magistrat nag de fonction. Premier magistrat de la ville dafa am lu muy tekki. Un bon entendeur pour un bon magistrat de fonction. Cheikh Issa, am na yoo xam ne warul la te kenn du la ci xaar, te loolu dañuy continuer di ko xeex, def la ci face nag ak luñ ci góobee gar ko, parce que ki koy def ñu koy muñ du yow. Am nga xam-xam bi, dund nga li ñii di dund. Cheikh Issa, ñëwoo ci àdduna lépp neex, non, yaa ko waxal sa bopp. Xam nga napp.
Xam nga souffrance, xam nga coono, xam nga métit. Tey bu soppeekoo, yow sa dund moo soppeeku, mais métit soppeekuwul, souffrance soppeekuwul, coono soppeekuwul, xat-xat soppeekuwul, bëgg te amoo soppeekuwul. Ay xel loolu. Demal Faloox nga waxtaan ak waa Faloox te sous-marin yi nekk ci suuf si, nga génne leen, waxtaan ak askan wi. Yaa ngi xeeb xal dina lakk sa dàgg. Maa ngi interpeller président de la République, président Macky Sall, à 9 mois des élections présidentielles. Kii ni sa njaboot la di maire Mbour, mu ngi taxaw ci askan wu jàpp ni mu ngi leen di jaay doole ci anam gu méngoowul ak yoon. J'interpelle le président de la République que li am Faloox jaaduwul, du dëgg, du yoon, te duñ ko bàyyi mu jàll. J'interpelle le président de la République que Cheikh Issa li muy def, soit daf ko xamul wala moo ko tey, da koy defee doole, te xam na ko parce que am na xam-xam, waaye duñ ko bàyyi mu jàll. Aw askan wu seen loxo jotu seen ginnaaw la ñuy métital, aw askan wu si amul dëkkuwaay la ñuy génne, aw askan wu amul courant lañu xañ seen sañ-sañ, seen ay droit. Cheikh Issa, maa ngi la doon séntu nga jël ay espace Faloox, tabax fa ay école de formation, ay centre de formation. Maa ngi doon séntu Faloox nga yéene askan wi comme li nga yéene sa bopp. Foofu laa yem. Nga tabaxal leen ay centre de formation, nga tabaxal leen ay tàggatukaay. Je veux dire nga yéene askan wi comme li nga yéene sa bopp. Maa ngi ñëwaat parce que série Faloox bi fii ak jeexul, non, du ma ko bàyyi.